Yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci site bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal la dugal vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax Yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.
Booy dugg sa kër ak boo ci génn, sopp nañ lool nga wax ñaan gi, ndax bu ko defee dana la musal ci ayu bët ak ayu làmmiñ. Tam Yàlla suñ Borom dana la sàmmal sa njaboot, sàmm la yow ba dara du la mën a lor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a suivre seen Mounawir TV. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné goo ci seen bi, ñu ngi leen ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. Bul fàtte tam seen vidéo bi te partage ko, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana jotale ma samay wax donte benn aaya la, muy hadis bi nga xamante ni mu ngi tàmbalee ci ballighu anni walaw bi ayatan. Loolu rek mooy hadis bi, jotale samay wax donte benn aaya la. Kon ñu sàkk ci yow mbokkum jullit mi ak mbokkum taalibe mi, yow mi xam gis nga ko, nga partage ko ba ñeneen mën sa jëriñ. Te dem bul fàtte commentaire, ndax lu ci am solo la. Kon bu ko defee ñaar ci jublu, ku ko mën a mokkal mokkal ko, ku ko mënta mokkal it nga capturer image yi ñu lay wan. Su ko defee nga mën koo gàddu sa téléphone, saa yoo demee waaj gën sa kër nga jàng ko. Boo ko defee rek, incha Allah rabbi, Yàlla suñu Borom dana musal sa ay bët ak làmmiñ ak ngay, wala boog nit di la tooñ, wala boog yow ngay tooñ, wala ngay yàqalaate, wala nit di la yàqal. Incha Allah suñu Borom dana la ci musal. Bu fekkee yow mi xamante ne tamit Yàlla dafa dogal mënagoo jàng Alquran, wala sax bëgg ngaa fer ijji ba mën a jàngal sa bopp Alquran, bu la Yàlla wërsëgalee nga bokk ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci kuréel yi war a mokkal Alquran, incha Allah rabbi nga mokkal ko. Am na benn seen bu ñuy tagee ci suuf, moom lañ def noonu, moom lañ collaborer. Boo xoolee suuf muy Al Ahad HD, dañ fay jàngale lépp loo xam daa jëm ci wàllum ijji ak tamit ci wàllum diine, mooy nooy def ba xam ta fardu ayni. Incha Allah boo demee abonné seen boobu tamit, incha Allah rabbi buñ ko tàmbalee rek di nga ko gis. Am na benn vidéo buñ fa dugalagul, soo demee dana expliquer li nga xamante ni seen bi yëpp moo ko tax a jóg. Kon bu ko defee léegi dañuy jublu ci li nga xamante ni mooy liñ sopp kuy dugg ci sa kër wala ngay génn nga di ko ñaan. Ay baat yu gàtt gàtt la, bariwul. Bu fekkee booy dugg ci sa kër, waaw, bi njëkk boog mooy booy génn sa kër, lii nga war a wax, nga naan: bismillahi rahmaani rahim, allahumma inni as'aluka xayral maxriji wa xayral mawliji. Nga daal di jàng fatiha bu sell bu ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga jàng lixlaas yi. Lixlaas yi mooy xul huwallahu ahad ba mu jeex. Nga jàng saaru fatiha nga njëkk a jàng ba mu jeex, jàng saaru lixlaas yi ba mu jeex, nga jàng ayatu kursi mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba mu jeex, moom it benn yoon. Su ko defee léegi nga daal di soo di génn. Su ko defee Yàlla suñu Borom dana la aar, sàmm la, musal la ci lépp lu yàq, musal sa njaboot, aar sa ñooñ. Du yem rek say doom ak yooyu noonu, képp koo xamante ne rek sa mbokk wala kii, Yàlla suñu Borom dana ko aaraale incha Allah ba keroog ngay dellusi. Dana la sàmmal sa alal, dana la aaral sa diine ba dara du ko mën a yàq, dana la musal si liggeeyanteeg mboolem xeetu loraange yi dox ci diggante mbindeef yi ci kaw suuf, moo xam doomu aadama yi, moo xam leneen lu mën a doon, ndax mbindeef bu ñu ko waxee rek jeexal na wax. Waaw, bu fekkee tamit booy génn sa kër, lii nga war a wax. Bu njëkk bi ñu la wax na mooy booy dugg sa kër. Booy génn sa kër, li nga war a wax: tawakkaltu ala llahi wala xawla wala quwwata illa billahi ali asimi. Daa ci teg bismillahi ala nafsi wa ala diini wa ala awlaadi, allahumma raddini bima addayta lii wa barik lii fima rasaqtani hatta la ahabu taajila ma aqartu wala taaxiira ma ajjiltu, allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw azalla aw azlima aw uzlama aw abqa aw yubqa alayya aza jaaruka wa jalla sanaauka. Daa jàngat ayatu kursi mooy allahu la ilaha illa huwa bam jeex. Ma nga nekk sa isibu tilka rusulullahi faddalnaa ba'dahum, foofu la nekk. Kon xam naa bu defee ñemal foofu vidéo bi ba beneen yoon incha Allah rabbi. Di la wax rek lépp lu ci jub ngeen xam ne suñu Borom la, lu ci dëngit nga xamante ni matadi doomu aadama la. Waaye nag boo ko mënta mokkal, mën nga ko capturer teeku sa téléphone, boo demee waaj a génn rek Nga daal di koy liir, daal di génn. Ko xam naa bu ko defee ñëwal ko vidéo di la wax rek nga partage ko ndax ñu ne man see jariñu. Te yonente bi tamit wax na ni ki def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak fay. Kon yàlla nañu Yàlla boole nangul, dafa ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi ñuy def ci chaîne bi, da ngay abonné, activé cloche notification bi. Soo defee vidéo bu mu dugal, YouTube yëgal la dugal vidéo. Te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko, ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay.